En tout cas, victime net bi, monsieur le maire bu Kër Massar la.
Waaw, nu mu tudd sax moom?
Bilal Diatta.
Ah d'accord.
Nee na daal booyee nekk ci TikTok bi ak ci groupe WhatsApp yi di ko jiiñ ab ëmb. Woo na kilifa yi diine yépp nag ci ëmb googu ñu koy tuumaal. Xam naa dañuy dem diglu ci élément bi, waaye nag kam ko doon jiiñ kooka génn na, nee na ko tudd ma sa tur. Lu tax ñu ni maire bu ëmbal lañ nga plongé. Waaw, léegi dañuy teg ñaari élément yépp ñu digloondoo ko topp.
Le maire de Keur Massar Sud dafa ëmbal nit. Vidéo bi bi ma ko jotee, dama du ma ci wax. Li ma def mooy respecté sama bopp, respecté ñi ma nekkal, dem def sama plainte. Dama bëgg teg ñaari vidéo yi am yépp pour ngeen déglu ko, ma doo continuer waxtaan beeg yéen.
Bilal Diatta la. Bilal Diatta moo ëmbal rakk jàmbur. Dina kaa bi demee nag. Bilal Diatta moo ëmbal rakku xale bu jigéen bii. Moo tax xale bu jigéen bi dem ci commentaire u Benjamin, nee na bàyyi na Pastef ndax benn njiitu waa Pastef moo ëmbal sama rakk bu jigéen. Ma lijjanti kaa boobu nag, man topp naa ko, topp naa ko, topp naa ko, topp naa ko ba lijjanti ko. Bilal Diatta nag moo ëmbal rakkam. Nii la kaa bi demee.
Ba mooy vidéo bi njëkk bi ñu ko njëkkee déglu, li ma def mooy lii duma ci tontu parce que du leen may buzz. Ma dem cybercriminalité dafa plainte, mais malgré plainte boobu mu ñëwaat ci deuxième vidéo. Li tax may def point de presse bi tey, deuxième vidéo moo ngi ngeen dégluwaat ko.
Et fils de Macky, les apéristes, les opposants, il y a un rebondissement sur l'affaire du maire. Je l'ai appelé au téléphone. Lui-même nee na ba dina accepter la paternité de l'enfant. Nee na ma aussi tam tous ses frais médicaux dina ko jël en charge.
Kon ngeen gis ni deuxième vidéo yi moo tax ma def point de presse, parce que ñun mosuñu woon gëm ni nit dina ñàkk ragale Yàlla subhanahu wa taala ba egg si fii. Mais nag APR mënuñu def lu ñu bett. Fils de Macky, les apéristes, da ngeen ko mu wax ko. Dégg nga sax mu ni nañ ñoom séddoo xaalis waa Pastef. Bi ñu xoolee compte yi, benn bi mooy fils de Macky, benn bi mooy APR à vie. Ñun ñu gëmoon ni cette façon de faire de la politique xewi na, parce que politique, c'est les idées, c'est la vision. Politique kenn defeetu ko ci façon bii APR nekk di ko defee jamono ji, parce que ñoom nee nañ waa Pastef dañu leen gañ ci réseaux sociaux yi, kon lu leen mën a yàq ji ci réseaux sociaux dinañ ko yàqee.
Asalaamaaleykum sénégalais yi, monsieur le maire Bilal Diatta, gis naa nga def vidéo di wax ci cas boobu. Ma lay xamal ne la du yow, tudduma la, tudduma sa mairie, tudduma sa sant. Je sais que du yow. Ku mu doon, man ak moom la ak famille bi, xale bi, ñun ñoo ko seq. Te il m'a demandé, le maire même, ma garde secret bi, bu ko kenn yëg, adduna bu mu neex bu mu naqari, bu kenn yëg ko. Te man loolu dinaa ko samal. Man gor laa, doomu gor laa. Lu ñu waxanteeg doomu aadama rek, secret boobu dama koy garder, même sax su buñ may torturer, buñ may rey. Yàlla xam na ne en tant que le maire, ñu respecté rek les conditions bi ñu d'accord woon, les points bi ñu d'accord mag moom. Points yooyu amul benn mbindeef boo xam te ne yaa ngi nooyu ci kaw suuf ma osé ne la diw la. Vous voyez, man nag, monsieur le maire Bilal Diatta, tudduma la, waxuma sa tur, waxuma sa sant, waxuma mairie bi nga nekk.
Mu ngi noonu, leer na. Kon kii moom moo génnoon wax ni am na maire boo xamante ni dafa am ku mu ëmbal, joxe ay sew-sew wàcc mu dem. Léegi nag am ñu dem ci groupe WhatsApp yi naan diw lay wax, am ñu naan man de gëstu naa ko, diw la. Yooyu mooy yim teg nii. Mais ki waral wax ji moom mi ngi nii, nee na tudd turam, dafa wax rek sànni. Mais ñeneen ñi nag ñoo génn diglu wax. Après moom nag Bilal def na ay plaintam, génn na wax, woo na kilifa yi diine yi. Te it ñoom it jàpp nañ ni façon politique bii ñu xam ne mi ngi ko ñu waa APR ngi koy def di tuumalaate ak yooyu. Nee nañu jàpp nañ ni da koo doon def président Macky Sall, naan boole woon na ma ak jigéen ak fayoon na ma 1 milliard ak affaire yooyu noonu. Ñoom it ñu ñëw ni ko daal yow it, ah voilà, xëy na daal politique ba tey, politique booboo continuer wala, mais def na ay plaintam, jàpp na ni plainte yi mu jugut fenn, mu def conférence de presse. Amar, noo déggee lii?
Bilal, xam nga Bilal, tout d'abord dafa war a xam ne moom Bilal la.
Bilal mooy kiy jiite wala kiy nodd?
Maanaam dafa war a xam ne Bilal la.
Bilal la tudd quand même. Bilal Diatta.
Bilal la, matagul imam. Maanaam Bilal day sonko sonkolu.
Day
Sonko sonkolu parce que démb ci biir wax ji suivre naa ko, ah, parce que bu nee sa mère tudd nañ ko ci lii muy conférence de presse, di nga jël sa lii pour xool lan moo xew quoi. Maanaam Bilal du Sonko, Sonko du Bilal.
Bilal.
Te dendale bi mu doon dendale à chaque fois di indi mbiri Adji Sarr, bu ma doon moom wala jege Waaw, waru fa woon dugg.
waru ko faa tudd. Mbiri aji, waaw.
Daf ci am loo xam ne kenn du ko fàttali sa mbiri kilifa. Te ñaar yi duñ benn.
Wallaay dëgg la.
Waaw, beneen bi stop mooy biir bi Bilal moo ñu ko yëgal ñun.
Ci groupe WhatsApp yi la nekkoon.
Audio yi, waaw.
Ay audio, ay audio, mais lu sérieux amu ci woon. Maanaam nga gis journal bu xëy bind ci.
Non, non, non.
Wala nga gis benn scène wala télévision toog di ci débat. Te loolu même bu doon moo ko def, comme naa ni journal bu sérieux wala scène bu sérieux du ci wax. Parce que vie privée am la. Cooli cooli fu mu egg Bilal la, parce que moo ñu ko yëgal. Man bu ma ko jege woon démb wala balaa ma ko doon def ma dégg ko, dama naan ko: Bilal, lii bu ci dugg. Wala boo demee bay génn nga wax ci actualité bi, wax li xew Kër Massar ak yooyu. Parce que mu am ak mu ñàkk am, Bilal, billaahi, nit a ngi dund loo xam ne Bilal dund ko. Tuumaal nit loo xam ne tuumaaluñ ko Bilal.
Mais ne dañ ko yàgg booleeg jigéen, ne Macky Sall daana fay ay jigéen di ko booleeg moom.
Non, loolu tax ma ni la yooyu mu dugg noonu, pourquoi mu taamu ko ci? Nit ki lim gën a bëgg ci la nga koy naxe wala ci nga koy rëbbe.
Waaw, gars yi di jigéen rek lañ koy boole.
Maanaam daf am loo xam ne tubaab ne qui s'explique s'accuse. Maanaam comme ni ko ki nu mu tudd sunu yaay ji, yaay sax des fois dafa dégg wolof, ki lijjanti yaa ngi la jël. Des fois yow yaa ngi jéem a seetal sa bopp, mais ci biir wax mën nga wax ba dugal sa bopp. Parce que biir bi moo ñu ko yëgal. Te Bilal mënoon na def loolu, wax mu moo ko def de. Pare dem ngénte ji doomam, assurer la paternité, reconnaître ko, mais lu ñu lu suñu yoon day xas ci moom.
Déedéet.
Ah.
Déedéet, xanaa ak njabootam kay ak ay soxnaam kay, waa ñun suñu.
Mais ci fameem la. Même bu ko nit ñi doon wax mu doon dëgg, pour man warul génn di ci tontu wala mu am lu mu ci leeral kenn. Moom bu amee bi li muy rendre compte waa Kër Massar mooy lam fa liggéey ak lam fa jot a def. Mais débat bi bu doon may moom du ma ñëw mukk ci média di wax naan maa def wala defuma, dañ mu tuumaal. Te Bilal ci côté communication dama gis muy def benn erreur, mooy tuumaal na la, demal ci yoon cybercriminalité ñu topp gars yi, bu dul dëgg yoon def ci li muy def. Mais dafa dugg ci benn mbedd moo xam ne baaxul pour un homme politique. Mooy bi El Malick jógee ni bu kii sàng dëru bay ma def chronique ma kar ko. Mooy mbedd bu mu doon dugg, bu fa duggoon maanaam du xajati fenn. Mooy yaa ngi jàkkaarloog opposition, si jàkkaarloog sa biir parti, sa waa parti. Problème ngay mujj am yow. Léegi yow juboo ak sa waa parti, juboo ak waa opposition, fooy taxaw? Bilal démb ci biir waxam xuloo na ak waa Pastef. Nee na waa Pastef ñoo koy kàmbal, waa Pastef ñoo doon def lii, waa Pastef ñoo doon def lii, na waat waa Macky Sall, waa Macky Sall. Léegi Bilal kan la juboo? Yow koy bu la waa Macky Sall di dóor, ña la war a nax mooy waa Pastef. Mais yow waa Macky Sall di la jooyloo, nga wëlbatiku yow di xeex ak waa Pastef.
Ah, doy na waar de.
Léegi ku xeex ak ñëpp, waajaa gaañi foo ko dégg?
Ah waaw.
Waajee sikk.
Waajee sikk.
Na jubóog waa Pastef, man loolu laa koy conseillé ca Kër Massar, na jubóog waa Pastef, jotewul ak ñoom dara. Ak lu kon mën a naq, mi ngi mel ne yow sa biir kër ak sa biir njaboot la la fay naqari, teeku ci biir kër gi. Mais bu dee jubóog sa waa kër, jubóo waa mbedd mi, koy jubóol?
Waaw dëgg la. Waaw, loolu de man de li ma jaaxal, plainte bi nga xam ne def na ko, gars yi waxuñu ci dara bañ ba mujj def conférence de presse. Xaw ma ne dafa fekk yeneen plainte ñu ko plainte woon.
Bu mu utal ay noon boppam, kenn bañu ko, na liggéey rek. Wallaay jubóo ma ak Pastef, jubóo ma ak APR, ku mu jubóo?
Kenn kon.
Waaw, noo déggee bi daal de, moom de nee na plainte na ba sonn, waaye gars yi jéemuñu ci dara. Waaw.
Gaaya.
Comme ça maanaam kii nga xam ne moo ko tuumaal ab maire rek la wax, maire bu ëmbal jàpp boppam. Léegi nag am ñu tudd ay turam, mu dem si yoon, waaye ba léegi yoon jéemu dara, moo tax mu def conférence de presse pour leeral ko nit ñi. Woon na kilifa yi diine yi si réew mi yëpp, voilà, si loolu ñu koy tuumaal.
Waaw, xam nga Omar daa wax ne dafa am loo xam ne ni sa vie privée la, yow sa li ngay dund ak sa biir kër ak li ngay sëkk ak ñeneen ñi, doo ko ñëw di ko weer ci penc mi.
Mais day bëgg a metti nag Ñëpp di ko tuumaal rek, ku jóg tuumaal ko.
Waa tuuma moom yàgg na.
Day Mais bu dee kenn garaawut, waaye ñu bëri bëgg ñëw di la ko tuumaal.
Même man mii.
Non, si suuf.
Man wallaay azim, Yàlla xam na ni man bi ma gisee vidéo bi si suba laay doog a xam ne lii xew na fi. Mais genre li ma si metti rek mooy genre dafa bëgg a jël ay mbiram tëkkale ko ak mbiru Ousmane Sonko te bokkul, très sincèrement, parce que Ousmane Sonko bi mbir yi amee dañu balaa moom di wax sax, gars yi dem nañ weejee ji ko ca internet ba ba pare. Ah yow nag non seulement ñun yëguñu, kenn tinul, nga jékki-jékki rek génn ne dañ ma tuumaal nangam. Buñ la tuumalee kay yow.
Mais teg na ñaari audio di.
Waaw, même bu tegee ñaari audio sax, loolu waruñu ko woon a waru ko woon a divulguer noonu ci internet bi. Dafa waroon a dem, am nga sa épreuve, demal nga dem dénoncer fa nga xamante ne nii fa la yoon ne di àtte. Léegi su ko defee ñoom.
Mais def na ko.
Waaw, boo ko defee ba pare nag, dangaa war a ne tekk, Peut-être bu teeyoon tuuti ba am lu ko ci leer, bu boobaa peut-être buy wax mu wax.
Def na ko.
Mais nii nii yow yoon mi ngi def liggéeyam, nga tëb tëb rek daal di génn bëgg a wax ne dañ maa kiiwal, te amaana boo ko waxul woon ñu bëri mën nañ koo bañ a xam, ndax ñu bëri nekkuñu ci groupe WhatsApp yi bay mën a xam lii nii nan la. Léegi nag finalement da ngay jàpp ne kii nii dafay politique, parce que lu jóg rek mu génn di wax di wax di wax, dootoo xamante, doo comprendre. Kii wax na ko, mënuloo nekk ci ab parti ba pare souvent ngay wax ne li la metti sa waa parti ñoom ñoo la ko teg, te souvent yow yaay def ay mbir yoo xamante ne nii après nit ñi ñoom ñoo la ñooy toogaat di wax lan moo tax mu wax lii, lan moo tax mu def lii, di victimiser wu comme ça nii rek. Loolu tamit baaxul.
Ah oui.
Oui, ndax lee ak lii du benn, nañuy tëkkale lu doon benn.
Mi ngi noonu. Su ko Bilal daal ab maire la boo xamante ni liggéey Kër Massar si koorite gi def na si koor gi mu def ay addam yu baree baree ba dajale jigéen ñëpp dafa te defal leen teraanga, nit ñi wëlbati ko ku jóg léegi di ko jiiñ yu mel noonu. Loolu ñu koy jiiñ noo ko gisee?
Taadu moom tontu na, nee na dem na ci yoon. Te nee nga tamit woote na conférence de presse.
Waaw, daa dem ci yoon ba pare.
Xam nga Bilal, am na lu xewoon li nga xam ne moom moo di Grand Théâtre. Am na ñu bari ñoo xam da nga leen di xeeb ci seeni jëfin. Nit ñi taxaw, Barthélemy taxaw, mu ñëw di def noo xam ne du naka sudul noonu. Ci la man ci laa ko kiiyee ba tey, parce que day def loo xam ne du naka sudul noonu. Tey mu tourné waat loo xam ne kenn yëgu ko woon, nga toog kii nee na waxu WhatsApp. Waxu WhatsApp rek nga génn.
Mais waa Kër Massar dañuy wokkante de moom, loolu nag il faut mu def conférence de presse leeral, ndax fu mu aw ñuy wokkante kay.
Omar, waa Kër Massar dañuy yokkante.
Oto yi, sareet yi.
Oto yi, sareet yi.
Ñi ko yëgoon bariwul.
Ñi ko yëgoon mënoon naa noppi, mënoon na ko bañ a defal li nga xam ne moom moo di conférence de presse, parce que moom la engagé wul benn nit. Moom min ko waxal, moom ni ko faj bu to ba pare mu doog a génn wax. Mais koo xam ne dañ ko wax ci WhatsApp, ki ko wax sax nee na moom waxuma ak yow. Donc yow nga bëgg buzz, man pour man lii buzz rek la ci bëgg. Li ci amu ci benn suivi vraiment.
Am na solo.
Amul benn suivi.
Mi ngi noonu hélas. Kii de mooy maire bu Kër Massar, Bilal. Moom daal daa toog ba yàgg rek.
Sud waxal sud, ñaari maire sud.
Sud, waaw, mi ngoog.
Ah, maire Sidou. Mooy
Nee daal ñu yónnee ko ay bagages yoo xamante ni ñu ngi koy jiiñ ab ëmb, ay ëmb. Léegi mu dem si yoon. Nee si yoon nag def na plainte, xam naa daal affaire yi amut résultat, mu ne naa porte presse, def conférence de presse pour leeral nit ñi daal, ni leen woo kilifa yi diine yi nekk Sénégal yëpp, tudd na leen, xamal leen daal lii dañ ñu ngi may jiiñ lii, te lii nag metti na ma. Moom jiiñ nañ ko ko, noo gisee lii?
Waaw, ni ma gisee de, ay nit dañ koo tooñ.
Dañ koo tooñ.
Waaw, parce que dañoo tudd turam, parce que dafa teg ab audio.
Ñaar kay.
Waaw, damay ñëw rek. Dafa teg audio boo xam ne xam nga da ngay orienté nit ñi ba nit ñi génn sujet bi nekk ci leneen.
Waaw. Ñaari windeelu la. Bàyyi Waa, ñëwal rek yow.
Waaw, na dégg la ma rek.
Nga raw baal.
Da ngay orienté mbir yi ba De ba kay.
baal baal noonu baal ñëwal nii rek.
Ah, doo ko bàyyi mu wax.
Non, na ñëw nii, na ñëw.
Non, Damay wax man li nga xam ne moom laa danga maa laaj wala laaj.
Na bàyyi ko mu wax.
Waaw.
Bilal dafa ñëw teg audio bu ñu tudd ne Bilal Diatta, meeru Kër Massar, moo def lii.
Waaw.
Du dëkk waa ji répété la turam ñaari yoon. Mu tegaat keneen. Xaw ma ndax même personne bi la wala
Keneen la ku doon topp mbir mi.
Waa ji ne maa ngi topp mbir mi, woo naa kii, ñi ngi lekk xaalisu Pastef. Léegi nee nañ maire bi maire Pastef la. Kooku bi mu ñëwaatee moom di wax Parce que dane xaalisu Pastef la, parce que maire bi nee na kii taman jox na ma 300 000.
lekk leen.
Léegi yéen gars yi ku nekk di nga mos 25 000.
Macha Allah, si wër rek.
Muy xaalisu Pastef, tàmbali nañoo gere. Waa ji loolu la wax. Muy kii bi du ma ne nag audio bi mooy vidéo bi, parce que loolu leeru ma, waaye en tout cas dégg nañ ab audio, dégg nañ keneen ku ne meeru Pastef la.
Gëm nga ni réeroo naa ak kii borom vidéo bi?
Kookal la.
Waa ji wax ci vidéo bi ak Bilal. Gëm
Waaw, mais xam nga loolu moom Xam nga loolu moom enquêteurs yi dinañ ko kii, mais Bilal daal yor na moom ay mbiram yoo xamante ni bi dem na pour déposer ko pour setal ab deram ci li nga xamante ni bi ñu ngi koy wax.
daa wax rek sànni, waaye ñi gars yi si toog.
Comprendre xam nga maa ngi moom kuy nëbbu du ko wax. Comme que fee tudd nañ ko fa, fii nañu ab maire Pastef boo xamante ni bi nangam coow li di jëm kaw, mu dem def li mu war a def, mu nga indi yow beneen waay bu ne waxuma la, tudduma sa tur. Yaa ngi dégg? Waa ji nga indi kon moom mooy ki waxaat ci vidéo bi.
Kii mooy ndeyu mbilli gi.
Yaa ngi dégg? Mu ne tudduma sa tur, waxuma la, kooku du yow.
Waaw, weddi ko, waaw. Ne ko ki ma ndaw si wax du ma ko wax.
Léegi même bu yemoon fii,
Baax na.
li mu def baax na, parce que tey am na koo xam ne xelam a ngi doon xel ñaar, mais li mu def moo tax waa ji génnaat ne du yow. Mais tey Li audio bi nga njëkk a dégg, déggaat vidéo bi, kii ne maire bi mi def na nangam. Bu yemoon foofu Bilal génnut.
Mais est-ce que benn la yëpp li ñuy wax benn la yëpp affaire yi mën naa doon.
Waaw, da may déglu rek. Bu yemoon foofu Bilal génnut. Bu yemoon foofu Bilal génnut def li mu def, du yow kon du ñëw de. Kon dañuy bàyyi noonu rek. Léegi orienté yëf yi mën na yàq sab der, ñu la koy xoolee di la ko wax.
Dëgg la.
Mais léegi bi mu génnee moom ba wax ne def naa lii,
Am na lu leer.
waa jële moom ñëw na ko ne ko yow moom seppi naa la ci ñi def loolu, du maire bi yow la, du yow yaay maire bi.
Jeex.
Tudd ma sa tur.
Boobu leer na.
Yaa ngi dégg? Léegi nag kooku tudd ma sa tur rek du ko ci génne, moom nee na waxuma maire, waaye maire Pastef la wax. Na maire Pastef yi dajaloo plainte collectif.
Saa ëmb yàggul.
Ah déedéet, na maire pare non, na maire Pastef yi dajaloo. Xam nga tey jii fi mu toll maire Pastef la wax. Nee na moom ger nañ ko, woo nañ ko ba ne ko nangam. Moom moo wax loolu wala waxu ko boobu moo wax ne jox nañ ko 300 000.
Mais là est-ce que waru woon bàyyi ba yoon lijjanti ba pare
Waaye yoon laa dama ne yoon kay fi mu toll nii kay man génn gu ma yoon.
Bu yoon doon def kay xam est-ce que yoon est-ce que yoon gisu fa yeneen angle yu baree baree bare ba tax
Génn gu ma ci yoon fi mu toll nii maa ngi ci yoon ba tey.
Non, génn bi pour porter presse laa wax quoi.
continue conférence de presse bi.
Ma ni munu woon bàyyi ba yoon pare.
Est-ce que waroon naa génn di ko wax moom saa?
Kan Bilal?
Waaw.
Moom Bilal waa.
Mais Bilal dama ne fi mu toll nii yëf ya dafa jëm kaw.
No groupe WhatsApp yee doon toj moo tax.
Fi mu toll nii Bilal mënoo leen ko wax dara parce que victime la.
Groupe WhatsApp yee doon toj.
Xam nga tey jii pareen saay yëf balaa muy kii parce que dafa dalut sa kaw moo tax nga toog naan lii yi, mais nattal ñu xëy xëy waxal la benn wax.
Yàgg na.
Tey jii yow xam nga yaa ngi toog li si ne bon mënoon na ko bañ a def mënoon ba, mais imagine ñu xëy waxal la wax ju rëy teg ko ci sa der.
Teg ko ci sa der.
Waaw, ëmb fu mu am kay wasin dina am, man bu ma leeree ni ëmbalu ma.
Non, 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 xam nga du loolu, xam nga du loolu Omar.
Ah, ñi may jéñ ëmbal mu leer man laale wu ma.
Maanaam gis nga ma wax la leen léeg-léeg ñu tuumaal la loo xamante ni bii di nga yàkkamti ba xam nga pareen say toog nii rek di jàngat benn mbiru nit koo xam ne dafa dal ci keneen.
Waaye bu dalee ci sa kaw.
Nga naan non mën na def nii mën na def naa. Dafa yomb de.
Daa dul sa kaw.
Mais bu mbir mi ne rës ci sa kaw ba say mbokk ku ne di la woo fu ne.
Naa ne li may dégg nag.
Waaye yow li ma dégg nag li ma kii nga naan non dama bu yàggee di nga génn de.
Nga fekk sa jabar muy lem ay yéreem.
Waaw. Attention parce que dafa waa voilà Assane dugal dafa leneen.
Saa mais ëmb bi kay kan moo
Yaa ngi dégg? Sa jabar da day gër kër ne liñ lay waxal.
Mais Alaaji, comme par exemple xam nga
Yaa ngi dégg? Say doom nekk ca kii yaag yooyu nga
Alaaji,
mais li mu
leen seen papa lii xam nga am na yoo xam
Alaaji, xam nga
li mu
ne il faut ngeen comprendre parfois.
Alaaji, xam nga la moo tax ma wax lool, peut-être ñu bari yëguñu ko woon. Tey jii ni suñ ko yëgee moom
saa li mu doon bañ tey lay tàmbali.
Ma ne
Débat boobu ci kër gi tey lay tàmbali, maanaam débat boobu
moo moom moo moom moo étalé mbir yi ba sénégalais
déedéet, li ñuy xumtoo ci
ci kër gi.
yëpp jot ci.
mbedd mi naan kii papa diw
Boo rombee.
Waaw, di ko basante.
jabaru diw kii nga defe ne yow fi mu doon Bilal mi ngi en tout cas daal li mu def li njëkk mooy commencé na am résultat. Parce que kay ka waxoon vidéo ba moom ne kii moom génn na ne du yow, waaye ka tuddoon tur ndax moom moo waxoon vidéo ba loolu gars yi dañoo defe ne mën nañuy vocal fu ne tamit di SAP, mais enquêteurs yi aay nañ de.
Vocal bi mën naa feeñ, waaw.
Mais ça ëmb du góor moo koy yëgle, mais jigéen a koy yëgle.
Waaw, en tout cas
Xanaa jigéen ji ñu ëmbal ñàkk na bopp, ñàkk bopp ji nga masali la ko daloon.
Waaw, jigéen ji lañ wax ne moo ko yëgle. Waaw. Non, non, non.
Ah, xale bi jigéen bi moo ñëw taxaw ci wax li muy wax, xala ñu
Waaw, biit noonu la demee nee nañ.
en tout cas daal en tout cas daal Bilal daal
génnee doom ji tebbi masali wax
Waaw, mais Omar,
Doom ji
ma moom la tebbi ko.
amul leen lu ngeen koy expliquer fi mu toll nii.
Omar, mais Omar, kii nee na moom ndaw saa ko wax, dani ndaw sa moo ni ma, dani ndaw si moo ni ma Bilaal la, Bilaal génn leeral.
Tebbi mooy nuru rek ma xaw ma olof laay la quoi.
kan la?
Maam waa ji dani Bilaal, waa ji dani ndaw si moo ni ma Bilaal la ko def nii, wala jigéen ñi ñoo ni ma lu mu si.
Ah, léegi da nga dégg ndaw si yow.
Déedéet.
Ëmb man góor du ma ko tuumaal, man jigéen a ma koy tuumaal. Ëmb góor du ma ko tuumaal, jigéen bu
Assane, da ngaa dégg ndaw si?
Ah,
Dégg nga ndaw si?
jigéen génnoon nag.
dégg moo ko kay.
Ah, tey jii xamul la mooy danger bi, mun na weddi tey, mais ñu dem jëli ab jigéen fële mu ñëw dëggal ko tuuma bi gën a dëgër.
Te du ci mën dara.
Wala am saay saay.
Omar Bilal la nga ca yoon, benn jigéen du nangu lool.
Waaw, mën naa am sax yeneen
Bilal la nga ca yoon.
Kon jeex na.
jigéen yoo xamante ni bàyyi woon nañ mu sedd, mën nañoo jóg di ko tuumaal te du dëgg. Ñëpp mën nañoo daw ñëw tuuma ni man mii ci laa, man mii ci laa, te mën naa bañ a nekk dëgg.
Waaw, loolu lépp mën na man daal saa man tey damaa wuteeg yow, man de dama jàppoon ni kilifa la
Da ngaa indi leneen
Yàq der, yàq der lañ man.
rek tuuma la. Waaw, kon benn ibbi na benn
Ah yow mi Bilal war na laa xool ci plainte yi de. Parce que yow
Ah, ndax
Lii lañ andi woon tey ci victime.
dafa mel ni
non am na solo Assane li
yow moom
maanaam yeneen mais pourtant li nga wax ni
nga indi.
yow
yeneen kii la,
Bilaal, ah ah, baal Omar,
mi Bilal war na laa xool ci kii de.
pourtant yi nga wax ni lu mën a am ci kanam la.
Lu mën a am rafet waa.
ah
Man daal noppi gi la bu ma ko doon digal dama naan ko xola bul faale.
non Omar nag tuuma daa metti de. Nga toog lekk sa waay nekk say soxna saay raay sa biir ñu tuumaal la.
Ah waay,
Noppi xam nga yow Yow yaa ko yëgul.
Moom tey moo ko yëg.
Mais maanaam waaw, mais non, Bilal yëg na ko, nit ñu bari yëgal nañ ko ko. Lii ñu ko tuumaal.
Audio yaa ngi ci groupe WhatsApp yi.
Yow yaa ko yëgul rek.
Ñaan Bilal, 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 Bilal.
Yow yaa ko yëgul.
Ñu ngi ci groupe WhatsApp yi.
Ki ko bëgg a déranger moom la ko yónnee.
Groupe WhatsApp yi gaa yaa ngi koy kii ci groupe WhatsApp
Am na solo Assane, heure bi jot na.
Ñu ngi koy ñaanal daal moom Bilal, ne ko wax ne doolee muñ, ndax ñim tudd ak fi mu bokk, wax dëgg Yàlla fa sell la. Kon kooku jigéwut jigéen la, jigéen xoolut jigéen seen jigéen, kon nañ ko bàyyi daal ak ñoo ñu koy tuumaal.
Yow moom ku la topp dana la yóbbu ci yoon yow.
Ah. Kan? Man Bilal laa àndal, nañ bàyyi jàmm.
Àndaloo moom, yaa ngi koy enforce ni ngay ànd ak nit.
Li ngay wax nii yow yaa ngi bërëxal ak lu
Ni ngay ànd ak nit di ko dugal ba mu
En tout cas daal, lu ko fa waay waxati maa ngi ci sa kaw. Bàyyi leen jàmbur tout tranquillement. Kàddu gaa ngoog, loolu la ñu indi woon victime.